Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Waaw, moom mooy yor kàddu njabootu.
Waaw, Moussa Ndiaye, Moussa waa kër sëñ.
Waaw, Samba, waaw, maam Samba.
Samba Laobé, waaw.
Waaw, sëñ Moussa.
Waaw, salaamaaleykum.
Noo ngi lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Jibril, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di rafetlu bu baax émission bi. Laataa loolu sax danga may may rek ma tàmbali nuyu ku tedd gi di Sëriñ Mountakha Mbacké.
Jërëjëf.
Ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal Sëriñ Abbas Mbacké ak xalif généraux yëpp. Di nuyu tamit suñu kilifa googu nga xam ne mooy Baye Mbaye Gueye Sil. Nga xam ne moom daanaka bu toogee foofu dugg bi sax day xaw a diis ci ñun, ndax ni mu toll la ci xam-xam ak ci kilifteef. Ndax sang la, ñun ñëpp xam nañ loolu. Kon dañ koy tuubal bu baax kàddu yi nga xam ne fas yéene nañ koo yëkkati. Di wax tamit ñi ngi wax rek ci turu xëy na njabootu Samba Laobé ci ndigalu ki nga xam ne tey mooy xalifa maam Samba Laobé, muy Serigne Moustapha Ndiaye, nekk ca Daara Jolof. Di beral tamit ak nuyoo ci biir loolu ñi nga xam ne dañoo bokk ci njaboot ak Samba Laobé, ci njëkk di Serigne Cheikh Jorel, di xalifa Mbacke Baari Jolof, di ko ñaanal tamit moom mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye, nga xam ne tamit moom waajuram bu jigéen tamit dafa bokk ci Samba Laobé, moom muy doom ci Serigne Modou Moustapha Mbacke, Serigne Modou Moustapha Fall. Kon loolu moo nekkoon nuyoo bi nga xam ne bëggoon nañ koo duggee ci jotaay bi. Daanaka nag lu ëppoon nag ki nga xam ne mooy kilifa gi di Serigne sunu baay Baye Mbaye, li ci ëpp wax na ko ci diggante sunu yaakaar Cheikhul Khadim ak taalibeem boobu nga xam ne mooy maam Samba Laobé. Nga xam ne Baye Mbaye Gueye li mu ciy wax, yaakaar naa ne ku ko dégg tey lépp loo jàppoon mën nga ko bàyyi, ndax benn xam-xam la ciy waxee. Ñaar tamit mu jaral ko mu gës mu dem ba Jolof laaj ñi nga xam ne xëy na ñoo bokk ci njaboot. Te loolu ginnaaw histoire u jàmbur, dama koy faral di wax, ginnaaw histoire u jàmbur la ñuy nettali. Day jaadu des fois bu ñuy wax ci histoire ci version, parce que histoire u Afrique boo xoolee li ko gën a sonal day ñett yi muy inventé, modifié ak jugé. Boo xoolee sunu histoire loolu moo ko gën a sonal, ndax tamit ay ñenn ñi ñoo ko doon tradition orale, maanaam binduñ ko lu ci bëri. Kon ñi nga xam ne dañuy nettali tamit xëy na dañuy dégg ci kenn, waaye man jàpp naa nettali bi gën mooy booy nettali histoire jàmbur nga dem tamit xëy na daj da nga laajaat keneen, mais tamit day jaadu tamit ñi nga xam ne xëy na dañoo bokk ci njaboot ga nga am loo leen laaj. Loolu di leen seddal ne Baye Mbaye moom def na ci liggéey bu am solo. Du ma ñëwaat nag ci li nga xam ne moom la mooy seen rapport ki nga xam ne Samba Laobé, parce que man souvent bu ma koy jàngat ñetti étapes yi dama koy faral di ko différencier, muy avant, pendant et après. Maanaam avant mooy Samba Laobé avant muy gisanteeg sëriñ bi, mooy bi mu tàmbalee nekk Buurba Jolof en 1890. Nga xam ne 1890 bi mu nekkee Buurba Jolof boobu sëriñ bi jàpp naa ne mi ngi Touba. Ba mu tàmbalee rek, Baye Mbaye wax na ko léegi, ci la ko laaj ay digal ci nu muy doxalee nguuram. Ku tedd gi bi gis nga lim ko digal. Maanaam buñ jigee ci loolu ñu tegaat 5 ans, 1895 sëriñ bi ñëw mois de mars. Mois de mars sëriñ bi ñëw Mbacke Bari, mais ñu teg ci benn weer, mais Samba Laobé fekk si ko foofu. Kon mooy li Baye Mbaye doon wax loolu, muy première étape bi, muy avant foofu la jébbaloo. Te sëriñ Fallou Mbacke, yaakaar naa bu émission bi jeexee xëy na mun ngeen teg cassette bi, nit ñi gën ko déglu. Loolu may wax sëriñ Fallou Mbacke moo ko nettali. Loolu mooy avant. Léegi bi nga xamee ne jëlee nañ leen fi yóbbu leen tamit bañ yóbbu sëriñ bi le 21 septembre fële Gabon, Samba Laobé ñu yóbbu ko le 8 janvier 1896. Boo xoolaatee tamit diggante boobu Samba Laobé sunu maam fa la ko fekkaat. Bi ñu nekkee foofu damay xaw a répondre rek quelques commentaires, xëy na Baye Mbaye gisu ko, ñi nga xam ne dañuy wax ne am na lu ñu dégg ci ay nettalikat ñu ne bi ñu nekkee Gabon, maanaam ci der ba dañoo bokk, Samba dafa bëggoon toog ci der bi, xaw ma nu ñu koy nettali noonu, maanaam ku tedd ki ne ko maag yow xajuñ ci der bi. Pour weddi loolu rek, parce que keroog tamit am na ko toogoon foofu tamit xëy na xaw a jaxase histoire yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi jàpp loolu. Xëy na loolu dafa am fu ñu ko dégg tamit, li ma wax sànq la rek, maanaam histoire day am ñenn ñoo xam ne xëy na leneen lañ ci jublu wax la loo xam ne amaana demeewul noonu.
Pour wax ne rek boo jàngatee mbiru ku tedd ki rek war nga xam ne ni sëriñ bi maanaam ab benn ab der rek maanaam ñaari nit xëy na mënuñ cee xaj. Ba pare ku toll na ku tedd ki war a xettali jàmm boo xam ne xëy na lottu na lool, yaakaaru ku dul yow, nga naan ko tey maag yow duñ bokk ci fàttalikol wala demee ne nii. Yooyu jàpp naa ne sax ci xel rek ak jàngat mbiru sëriñ bi yaakaar naa ne loolu dëppawul benn. Beneen bi mooy déggaat naa foofu tamit am na ku ne woon tamit sëriñ bi maanaam Samba bi muy jógee Gabon dafa indaale bët bu pat, te loolu moo waral ñu bëri jaxase photo boobu ba dugal benn photo sur internet, pratiquement léegi siiw na, ñu def ci koo xam ne xëy na dafa am cataracte, ñu ne lii mooy photo Samba Laobé. Yenn taalibe yi ne maanaam bi ko sëriñ bi waxee gëmmal mu xool ci la bët bi pat, maa ngi tub ci baat bi, bi muy ñëw noonu la indaale. Donc pour dire que rek loolu tamit boo jàngataatee mbiru sëriñ bi rek nga xam ne ànd ak sëriñ bi, ku nekk xam ne Sëriñ Touba mooy kaaraange. Kan mooy ànd ak Sëriñ Touba nekk ci digg géej, maanaam nga dara di lor ci yow? Loolu boo jàngatee rek da nga xam ne xëy na wérul. Léegi nag pour wax ne Samba Laobé bi ni ko sëriñ bi dimbale foofu, li may nettali sëñ Jibril day loo xam ne maa ngi ko jëlee sunu waajur ñu koy wax Alburi Njaay, yàlla na sunu boroom fa mu tëdd suñu boroom gën ko dolli yërmande. Lii may wax nii Baye Mbaye xam na ko bu baax, daf koo gëstu ci ay mag ki nga xam ne moo ko nettali. Baax mi ngi tudd sa mbokk la Jibril Ndaw. Mi ngi tudd Saa Baxaw Ndaw. Il était le bras droit de Samba Laobé ci lépp. Moom moo nettali sunu waajur bu góor, mu nettali ma ma dégg. Mu ne Samba bi mu nekkee ci géej gi def na, sëriñ bi def na lu yéeme, kéemaan gu yéeme goo xam ne dañuy wax rek julli ci géej gi, mais lii may wax nii Samba Laobé bi moo ko nettali te daawul nettali lu bëri ci histoire. Maanaam mu ne sëriñ bi biñ leen tegee ci première xeer bi, ci benn doj bi teg fa sëriñ bi muy julli, ñu tegaat ko ci beneen doj bi. Ba mu demee maanaam biñ ko wàccee foofu, nee na bi sëriñ bi jullee ba noppi dafa mel ni ku ko woo, dafa mel ni ku ko woo ci ab loxoom. Nee na fu mu toog doj ba mu toogoon moo jug fekk si fa sëriñ bi toog. Loolu yaakaar naa ne moom moo ko nettali te sëñ Moussa Ka am na lu mu ci bind. Pour dire que rek ni loolu noonu mooy xëy na sëriñ bi sax loolu di miracle ci moom, mais Samba Laobé loolu dund na ko ak sëriñ bi. Nga xamee ne war na ñibbisi tamit ak mal liñ ko dund lépp 5 ans bi mu waree ñibbisi, laataa loolu dafa tubaab bi dafa bind, maanaam tubaab bi dafa waroon exécuter, maanaam daf ko waroon rey ba jàppal ko bis, mu dem wax ko ku tedd ki Seexul Xadim. Sëriñ bi wax nañ ne maam Samba Laobé bi moo ko nettali, nee na sëriñ bi boobu dafa génne benn saatu paaka jox ko ko ne ko boo ñibbee Jolof nang ci war ak njaboot, ba pare teg ci ay dénkaane ne ko boo demee lépp luy xeetu nguur na nga ko sori, na nga dem ci barab di fa bay di jaamu yàlla tey dundee loolu. Barab boobu noonu xam nga seen Jolof fa la dem, maanaam sanc fa benn dëkk bu ñu naan Guubi, moog Ceen Jolof à 2 kilomètres, Guubi ak Ceen Jolof. 1902 mu jóge foofu, jóge Yang-Yang dem foofu dëkk fa di bay di dundee. Ba sëriñ bi li lay wax ne mbiru sëriñ bi dafa yéeme, sëriñ bi bi mu koy wax loolu, xam nga waxoon nañ ko dinañ la rey, moom mu tiit, maanaam sëriñ bi confirmé ne ko di nga ñibbiwaat, jox ko saatu boobu. Ba pare tamit ne ko boo demee maanaam sa njaboot gi nga am, ki nga njëkk am na nga ko tuddee Maam Mor Jaara. Ñu bëri xamuñ loolu. Maanaam bi mu ñibbisee ñetti doom yi mu am yëpp, kenn ki Maam Mor Jaara la ko tuddee, magi mag, ñaar ñi ci des ñëpp ku tedd ki Xaadim Rasul la leen tuddee. Te ñooñu tey ñi ngi, ñenn ñi ñi ngi Tuubaa, ndax bi mu fa jógee ñooñu kër sëñ Modou Moustapha la joxe kenn, kenn ki kër sëñ Fall. Pour vous dire que rek sëriñ bi tamit bi mu koy yabalee mu dem mu nekk Guubi Ceen Jolof, sëriñ bi biñ ko indiwaatee Sénégal 1902 ba yóbbuwaat ko Gànnaar, bu mu jógee fa ñëw 1907 ñëw Ceen, dafa fekkaat Samba Laobé. Pour vous dire que ni moom junjoon na ko ne ko sëriñ bi moom dina ñëwaat résidence surveillée Thiène, te loolu Gabon la ko sëriñ bi joxoon tegtal bi Samba Laobé mu ñëw. Sëriñ bi ñu ñëwaat 1907 bi indi ko résidence surveillée, mu doon lu yéeme loo xam ne tey jàpp naa ne loolu kéemaan mënu koo yéeme ci mbiru sëriñ bi ba tey. Pour vous dire rek ne sëriñ bi kenn mënu koo xam.
Ñoom ñaar nag ñu dundaat ci yéen 1907, 1912, ñu dundaat fa 5 ans ba sëriñ bi ni mu fa génnee dem Jurbel. Samba Laobé foofu la nekkoon. Ginnaaw gi nag ci la dem, bi sëriñ bi jógee foofu ci la dem Yang-Yang. Bi mu demee Yang-Yang, te bi mu demee Yang-Yang, wax nañ ni sëriñ bi moo ko yoraloon lépp luy dundam. Ki nga xam ne moo ko nettali di maam Saa Baxaw Ndaw ak doomi Samba Laobé bi nga xam ne moom la tuddee sëñ Tuubaa di sëriñ Bamba, ñoom ñoo ko doon jëli, ñoo ko doon jëli njaareem di ko indil maam Samba Laobé. Donc ci résumé rek, bëgguma accaparer émission bi parce que Baye Mbaye lu bëri wax na ko, moo tax bëgguma tirer en longueur. Xëy na bu fekkoon ne jotaay bi xaw voilà toog nañ fa wala yu mel noonu, dinañ gën a mën a yaatal.
Dëgg la.
Mais dama bëgg a wax ni rek.
Mais am na solo, élément yi nga indi am na solo.
Waaw, loolu daal ba pare bi ñuy nekk ci yéen Jolof tamit, wax nañ ne Samba daan wër maanaam ci dimanche yi. Loolu bàyyi sëriñ maam sëriñ Bamba nga xam ne moom la tuddee sëñ Tuubaa bi mu jugee si tukki bi moo ko nettali. Doomam buñ naan Baye Alioune Ndiaye moom moo ma ko nettali. Samba Laobé da daan def di wër ci dëkk yi nekkoon Jolof yëpp di wut addiye, muy ay cereeg yu mel noonu, moom la daan indil addiye ku tedd Xaadim Rasul. Ba wax ba sëriñ Abdou Borom, waajuru sëriñ Abdou Borom dër bi, wax nañ ne maanaam Samba Laobé foofu la xaritoog maanaam la bi sëriñ bi waajuru sëriñ Abdou Borom dër bi génne àdduna, wax nañ ne Samba Laobé ñaanoon na ku tedd ki jàpp ci jàgg. Te loolu noonu fu wér, nee naa la sëriñ Bamba mi nga xam ne doomu Samba Laobé la, moom la tuddee sëriñ Tuubaa, moo ko nettali. Pour vous dire que ni yooyu yëpp sëriñ bi dimbalee na ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na mënuñ ko wax ci télé, mais pour dire rek liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne Samba Laobé, comme ni ko Baye Mbaye waxee, taalibe la boo xam ne sëriñ Tuubaa da koo dimbale, ndax bu du doon sëriñ bi du doon dara. Mun naa ko wax luñ ko tudd tey ci histoire. Xëy na nag liñ ko tuumaal bëri na, am na ñu bëri ñu ci wax di nettali, mais ñi nettali maanaam fañ ko nettalee xëy na fi ñu jëlee histoire boobu man laa xamul fan la jógee. Xëy na ñoom am nañ seen raison, mais pour vous dire que ni loolu wérul, parce que li jógee ci njaboot ak Samba Laobé demeewul noonu. Te Samba Laobé, sëriñ Modou Moustapha mos na ko woo di ko laaj digganteem ak ku tedd ki nu mu demee. Wax nañ ne bi mu koy nettali dafa tàmbali di ci wax yenn yi da mu daanu ab jël, mu fàttaliw ba muy dund, maanaam bañ nekkee lim doon yëg. Te ci benn élément bu ma fàtte woon, Jibril, bala maa daaneel, mooy ci ñamu aljanna Samba Laobé sëriñ bi baaxee na ko bi ñu nekkee ci géej. Liñ naan dafa xiif, ñenn ñi naan dañ ko jëlee benn ñam boo xam ne Poroxaan lañ ko tuddee jëlee yu mel noonu. Maanaam bi mu xiifee noonu, sëriñ bi dana ko ŋaawal, mu ŋaa, mu jël benn genre doom, benn raisin lañ koy mën a tuddee. Ne ko ŋaawal, bi mu ŋaawee mu dugal ko ci gémmiñ. Maam Samba Laobé nee na bis boobu la gëj a xiif. Maanaam fépp fu ab karaw di sax ci yaramu doomu aadama, nee na bànneex mi ngi koy jóge. Te loolu moom moo ko nettali saa baxaw ndaw bras droit mu nettali ko suñu waajur, mu nettali ma ko, muy doon lu wér loo xam ne amul sikka sàkk. Kon Samba Laobé moom léppam Sëriñ Tuubaa la. Ak njabootam gi mu fi mujjee am tamit da leen a joxe kër sëñ Tuubaa, ndax ki ñi mu mujjee am, nee naa la ñett ñëpp, kenn ki kër sëñ Modou Moustapha la ko joxe woon, fa la nekkoon, nekk fa ndongo tarbiya ba ni mu màggee. Keneen ki tamit kër sëñ Fallou. Pour vous dire que ne ginnaawam lépp lépp rafet ci sëriñ bi. 1925 la fi jóge. Te bi mu jógee, bi muy jógee, tawatoon na tawat bu yéeme ba doomam jooju di sëriñ Bamba ne woon ci daara yi ku tedd gi, maanaam sëñ bi woo ko, moo sëñ mu woo ko, am kum ko booleeg ci mag ji ne mag ñi ne ko demal seeti sa baay Samba Laobé yang jox ko ay tegtal. Ñoom biñ demee foofu ba ñëw gis ko mu xaw a tane, ñu wàññeeku di rendre compte sëriñ. Wax nañ ne laataa ñuy egg la Samba Laobé dog. Bi ñu demee ba egg, ku tedd ki ne leen loo leen fa bàyyi? Ñu ne ko Mbàkke de moom ma ngay tane. Mu ne leen tane ngeen fa bàyyi, waaye ruu gi fekk tàggu si na ma fii.
Waaw, parce que
Waaw, loolu nga xam ne ki ko fekkee di sëriñ maam sëriñ Bamba moo ko nettali. Moo ko nettali doomam di bàyyi Aliou Ndiaye, mi ngi Mbàkke jagal ak.
Jërëjëf.
Tey mun na dem ay jamono, mun nañ fa dem incha allah, yëpp dinañ ko gën a leeral.
Baax
waaye di gàttal rek di wax ne bëgguñoo monopoliser parole bi. Ndax nga toog foofu noonu moom day kilifa goo xam ne bu toogee li muy wax lépp lépp a leer. Daanaka booy wax sax da ngay patiner ndax da nga koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw, ndax fi mu toll la. Waaw, di tuubaat bu baax nag, di rafetlu bu baax émission bi. Ndax Touba TV tey Fan yi ku nekk bu amee seetlu mi ngi gis ne maanaam ñi ngi jéem a rétablir histoire. Démb rek photo bi gis ne liñ ci def ci émission bu rafet. Dëgg Yàlla, di wax ne dañoo toll ci jamono xam-xam. Rawatina sama moroom yi nga xam ne ay tout tànk lañ, bëgg sëriñ bi lool, xër ci lool, waaye nag maanaam ñu desee xam lu bëri. Donc di wax ne rek nañ dem référence ci sunu mag ñi nga xam ne ñooy Baye Mbaye Gueye Sil. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Bind na livre bu am solo, fan yii la génn. Yaakaar naa ne ku nekk war na ko mën a ut, ndax buñ gënee bëgg a xam histoire rek foog ñu jàng ko.
Dëgg la.
Te ci ñu mel noonu rek lañ ko mën a jàngee. Kon di daaneel di sant waa direction Touba TV bi yëpp. Di ko commencé si jëwriñ suñu mbàkk yu fay, di ko ñaanal, di la ñaanal yow tamit sëñ Jibril, di la wax yow tamit ci njaboot ak Samba Laobé nga bokk. Ab taalibe nga, yaa ngi noonu. Kon di santaat bu baax, di sant sunu waajur yi, di santaat bu baax, di sant sunu waajur yi, ñoom Baye Fallou ak ñoom ñëpp nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw tey di déglu émission bi. Yabal ñu tamit nga xam ne lottu nañ lool ci kàddu yi, waaye amoon yéene rek ngir bëgg a gindi ñenn ñi ak am yéene rek moo taxoon ñu wax, waaye du xam-xam bu fi nekk. Di tuubaat bu baax nag, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke. Di ko ñaanal, di ko ñaanal xalif généraux yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Lool nag, jaajëf.
Jërëjëf sëriñ Moussa Ndiaye, di sët ci maam Samba Laobé, yor yi tamit kàdduk njaboot gi. Tey ji ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sëriñ Fallou Mbacke Ndiaye. Sëriñ Fallou Mbacke moom muy wax, baayam sëñ Bamba Ndiaye moo newoon ca kër sëñ Fallou, moom lañ daan woo ca mbaar ma naañ ko Bamba Ndiaye ñëwal wuyu. Kon moom moo jur sëñ Fallou Mbacke Ndiaye. Ñu ngi koy ziar, di ziar yi tamit Cheikh Mahamadul Mansour, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ziar. Kon yaakaar naa ni rek comme.